Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف، بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
Takbir! Non, taxawal, taxawal, yow mënoo dem, taxawal, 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 moom mu dem noonu de. Mbokk yi, xam nga kii bari kan la? Kii képp ma nekk si loxoom ci tànt bi ni sama papa mooy directeur u Thiénaba TV. Kon papa ya toog ne di directeur u Thiénaba TV, ci moom lay jaar, mu soxna Nogaye Sarr, di sama doom, di sama xarit doom. Ma bëgg nag bu fekkee Thiénaba TV li muy liggéey sax na leen, ñu ñëw génne daara ciment. Ku ma jox saako dinaa jël, ku ma jox 10 saako ma jël, ku ma jox ton ma jël, ndax soxna Nogaye Sarr moom mooy doomu directeur daara ji di directeur Alpha Ibrahim. Kon mbokk yi, ay maama ma njëkk a jug de, ay maama ma njëkk a jug. Adja Soxna Tongo jug na, Adja Nooy Sekk jug na. Allahu akbar. Nañ ma ko tege ci sës bi. Jërëjëf yaa Nooy, jërëjëf. Mbokk yi, ma bëgg ñëpp ñëw gungeel ma sunu yaay Nooy, gungeel ma sunu yaay Pendelo, ñu jaare fa ñoom génne ciment bi nga xam ni dafa war a ñëw ci daara ji. Gis nga ñëw nañu, sunu tante Mbacke Gueye aussi ñëw na, ñoom ñëpp ñëw nañu, macha Allah. Na kenn ku nekk ñëw barkeelu ci. Ku ma jox saaku ciment dina jël, ku ma jox ñaari saaku ma jël, ku ma jox 10 saaku, ah poto. La ilaha illallah. Nijaay jug na de, nijaay jug na de. La ilaha illallah. Ndaw ma biir magum tëm. Waaw, kay teel ma ni. Allahu akbar. Ah, nee na tan Fatima, tan Xuja, ñoom maa ngi ñëw ci ñoom. Mbokk yi, ñëpp jug nañu, waaye maamam jug na, ñëpp jug nañu. Dégg nga sax maam nijaay kii maam la. Sëñ maam mooy nag, sëñ maam mooy maam nga yow. Yow nijaay papaam nga, macha Allah. Kon soxna Nogaye, wuy ma, sa maam jee jox la dépense. Nee na soxna Kumba baa ngi fi, waaye yow yaa ngi fi nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kon soxna Kumba, ah, bàyyi ko xel de, moo taxaw nii ci alxuraan ji. Kon mbokk yi, lii lu am solo la. Directeur Alpha Ibrahim day ko am yar. Dañoo wax ne aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre d'années. Kilifa ak loxo bu set xaaru ay at yu bëri. Kii daa ñëw ci dëkku maamam, mu samp télévision, xam valeur Thiénaba, mu yore télévision mu dëppoo ak valeur Thiénaba. Kilifa boo mën a doon, mën ngaa seetaan Thiénaba TV heure bu la neexee, ndax directeur sool na loolu. Kon DG Alpha Ibrahim, yàlla yàlla fayal ñu la liggéey bi nga def ci daara yi, mais di ko ànd ak social bi lépp. Yàlla yàlla fayal ñu la, sama tante. Waaw, bu ko defee incha Allah, soxna Nogaye, mën ngaa àgg ci suuf. Ah, soxna Mame Diarra, waaw. Ëppatalo eh, da ngaa juum kat. Ah non, non, leer na ko ba pare. Non, déedéet, déedéet, xaaral, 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 parce que ci mbooloo la nekk quoi. Non, ci mbooloo la nekk ak waxoo cinq sac aussi. Waaw, non, tànn, xaaral, da ngaa juum wala? Non, yow cinq la nga wax, sac la wala luy loolu? Nee na moo ci def ci liñ doon laaj. Soxna Mame Diarra Diouf nee na liñ doon laaj ngir honoré ko Ñaari saakuy ciment moo ko ci def. Allahu akbar. Ah, DG, sa liggéey rafet na. Kon tey ci barkeb DG, ci barkeb DG, dégg nga DG, ci barkeb DG tey bu ñu xoolee ci barkeb DG de Alpha Ibrahim, soxna Mame Diarra Diouf jaare ci njàngum doomu DG, mu jox daara ji 5 tonu ciment. Li mu joxe, Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Li mu defee, Yàlla ko Yàlla barkeel.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey bu ngeen ñu gisaatee fii ak ni ñu toogee nii, ngeen xam ni fondation bu mag bi nga xamante ni léppam ci social la, léppam diine la, léppam lislaam la, moo daal di yëkkati tànkam yi. Tey nag mu def tournée bu mag boo xam ne ba mu xëyee ba tey mu ngi tournée ci social. Mu jëloon nag ay engagement yu am solo file ci Thiénaba Seck, nga xamante ni daara ju mag joo xam ni ci wàllum alquran lay yëngatu, waaye tamit ci yar doomu aadama yi, ci éducation d'une manière générale, mu di daara Serigne Ousseynou Seck. Fekk fi nag ñi nga xamante ni ñoo di ay kàngam ci xam-xam. Ñoom Soxna Jaara jëloon engagement yu am solo ni lépp lu jëm ci ciment ci wàllum daara ji, wax dëgg fa Yàlla, gàlloo na ko te dina ko def. Moo tax ngeen gis ciment bi nii ci sama ginnaaw, mu doon alal ju takk joo xam ne yëkkati na ko, defate ko ci diine, defate ko ci lislaam. Kon Soxna Jaara mu Cheikh Yérim Ndumbaan Seck al Xutbu Rabaan, Soxna Jaara mi nga xam ni la dame sociale la, Soxna Jaara mi nga xam ni diine moo ko ñor, lislaam moo ko ñor, waaye Soxna Jaara lenn lenn lu dul alquran ak diine ji jëm kanam ak social bi ñoru ko. Soxna Jaara ñoom moo seet si waa Thiénaba tey jii ngir indil leen li nga xamante ni moom moo ko waxoon, mu di ciment bi nga xamante ni moo jëm ci daaray alquran ji, àndandoo nag ak ki nga xamante ni moo di Bàcc Diouf, nga xamante ni mooy chef de délégation bi, di magam, waaye àndandoo ak ki nga xamante ni moo di moom tamit di collaborateur soxna si, waaye di léppam, moom tamit di Cheikh Youssou Seck, waaye àndandoo ak Diouf bi nga xamante ni mu ngi ci fondation bi, àndandoo ak Matar, man mi chef de protocole am. Mu jox ñu ay instructions ni journée bi yépp, fépp fu nga fépp, bépp daara bu ñëwoon sollicité ñu ak lu mënti doon, génne leen ko ngeen yóbbu ko. Avant ñuy ñëw fii, jaar nañu Thiès, daara joo xamante ni lépp lu jëm ci réfection daara ji, mu di alal ju takku, di ab enveloppe, mu yónni ñu ko, ñu yóbbu ko fa. Bañ fa jógee, jaar nañ ci beneen kër goo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, melokaan woon na mel ak seen gàkk yooyu noonu taxul ñu nekk ci condition yu baax. Soxna si ñu yabal ñu ni dem leen ci kenkaay, lépp lu kër ga laaj, lépp lu nekk ba laaj, génne leen ko ngeen def ko. Kon Soxna Jaara moomu tey moo ñëwaat fii Thiénaba. Li mu yëkkati woon ci ay kàddu ni waa lépp luy ga yelloo ci wàllum ciment bi jëm ci daara ji, man gàlloo naa ko. Moom ngeen gis nii. Loolu moo tax dama doon ubbi rek ki nga xamante ni moo di Papis, ki nga xamante ni moo di Bàcc, di chef de délégation bi, moom mu ñëw ci li nga xamante moom la ñu Soxna Jaara yónni ak délégation bi yëpp.
Sëñ Seck, ñu ngi lay ziar bu wér, di ziar soxna si, di ziar mboolem délégation bu ma àndal ci kàddu Soxna Jaara, borom fondation Cheikh Yérim Ndumbaan. Di sant Yàlla nag, man c'est la deuxième fois ma ñëw fii. Mës naa fi ñëw ànd ak moom ba boobu ñu ngi doon indil xale yi yu ñuy jëfandikoo ci wàllum dund. Bii paa tamit ñu ñëw ci wàllum tabax, luy yokk daara di ko gën a yaatal. Alhamdulilah rabbil alamin. Ci suba, nu ko Assane waxee, ci suba ba tey ñu ngi daw di dox ci lu baax ci mbirum fondation bi, ci wàllu social. Di ñaanal nag sama rakk ji, ah, yal na Yàlla yokk xéwalam, may ko wér, yokk suturaam, musal ko, parce que alal dafa sax ci xol. Te man mii ma bokk ak moom ndey ak baay, xam naa ne lu muy dépensé du financement, ñàkkam ñàkkam lay def ci social. Moo tax ma ne ko Soxna Jaara, Yàlla gis na koo xam ne da ngay ñàkk di def ak koo xam ne da ngay cibb di joxe. Te xam naa ne moom lu muy joxe xol lay joxe. Mais lépp nag nañ ko gërëmee suñu yaay Cheikh Léna Seck, ndax feccum liir bu neexee yaay yaay téye ca mbagg ya, ak suñu baay bi Alaaj Ma Baba Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf ñu tàggat ci nit am soxla nga taxaw, nit am bëgg-bëgg nga taxaw, nit am aajo nga taxaw. Mais di sant Yàlla tamit nag ba ñu defee taalibe Cheikh na Cheikh Saad, ñuy ay sëtu Cheikh Yérim, amuñu lu dul Suñu maam Cheikh Yérim Ndumbaan, amuñu lu dul ku dul maam Cheikh Yérim Ndumbaan. Te maam Cheikh Yérim dafa waxoon ni bu ma kenn utal noon, bu ma kenn utal noon, ndax ñépp képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, kooku sama njaboot ga. Ñu sant lool nag sëñ Seck mi, parce que gis naa depuis résidence Lat Dior nu mu mel ak Soxna Jaara. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf.
Wa barakatu. Ñu nuyu ñu ngi fekk ci kër gi, di am mbégte bu baax ci mission bi ñuy dox, muy mission daara. Ñu yabal di Soxna Jaara Juuf bu maam Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, jiite fondation maam Cheikh Yérim Ndumbaan Seck. Lii rek mbégte la, ndax moom nitu daara la, ba pare nitu social la. Bi Cheikh Bàcc di wax léegi, ndeysaanam dugg ci sama bàjjen, sama xol dafa sedd, ndax bu doon góor mooy toog ci xalifa yi maam Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, muy Cheikh Lena Seck. Ñoom nag doon kenn ci biir këru maam Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, doon ci ay jàmbaar ci ñoom ñëpp nag, doon ci ay jàmbaar. Ñun ñii di seen rakk nag, doon ay seetu Cheikh Yérim, nekk ci seeni ginnaaw. Wante lii ma gis Soxna Jaara Juuf di ko def ci biir kër maamam ak fépp, gis ma ko fenn ci bépp nag njabootu maam Cheikh Yérim, mu doon ci jàmbaar. Lépp nag lu mu am ba di ko yëkkati, di ko bokkonte ak jullitu Yàlla yi, ñàkk boppam la. Li mël ci social nag, man sànq ba tey man dama doon jooy, ndax mosuma ko gis, ndax yiw bii mu ñu boole àndal ñu ñu koy def. Sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dooleel ko, Yàlla jàppale ko ci bàkke Cheikh na Cheikh Sadul Abi, ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fi maamam nekkoon, Soxna Jaara yëkkati na ko foo xam ni ñun xam nañ ci dara, te bëggu ci dara, day def sax te sax du feeñ, bëggul sax ñu koy gërëm. Ñu ci am mbégte ñëw fekk nag suñu doomu baay di sëriñ, di jàmbaar ci diini lislaam, ñu bokk ëtt muy ëttu leer. Ku néew nag Thiénaba nag, da ngay xam ne nag dëkku leer la, ndax Thiénaba suffisamment bu ñu fi duggee rek, ñun suñu xol dafa sedd ba ñu bëgg fi suuf. Am nañu mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ñëw bokkanteen yéen ci liggéey bi, te duñ ci mës a tàyyi nag, ci kàttanu suñu borom. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yéen mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu suñu xalif Baye As, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci kilifa dëkk bi yépp. Di nuyu suñu kilifa ci jataay bi, muy sëñ Madické Seck. Di nuyu suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di def si xéewal goo xam ne kenn mënta wax yiw woowu fan la yem. Li ngeen wax ci Soxna Jaara nag, man moom mën naa cee sedd lu bari, yaakaar naa, ndax bi mu fi ñëwee noonu di indi ceeb bi, di indi xale yi dund bi, defe naa si la njëkk xamante man ak moom. Te keroog ba tey teraanga teggeeguwul ci sama diggante ak moom. Peut-être benn rek laa ciy wax. Am na xale bu mokkaloon. Keroog bi ma ko waxee mënta ñëw, waaye ci ngoon gi bi xale bi pare, ci la yónnee benn magam, jox ko benn enveloppe, ni ko boo demee nga joxal ma ko soxna si, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo tudd, te lépp da koy def ngir Yàlla. Ciment bi, ci conférence bi la ma ko wax, ni ma dinaa la jox 5 tonnes ciment. Am na ñu koy diggee ñu bari te duñ ko joxe. Looloo tax ma gën a sawar pour ñu jël ko ci réseau bi, jàllale lien bi ci kii bi, internet bi, ndax am na ñu bari ñu koy diggee te duñ ko joxe. Waaye moom da cee bàyyi xelam, bàyyi ci xelam ba démb la ma woon ni ma ciment bi ma la doon wax, bu subaa dinañ ko indi. Waaye nag nee leen ko Fatima Gueye nee na ci kàddu sëñ Madické ak waa daara ji yëpp, mbaarum alquran moom, Yàlla lim ci digge ñun ñëpp dégg nañ ko. Yàlla na yeex, waaye moom mooy tëdd muy dox, ndax xale yi nga mbaara leen mbaaru alquran, Ñu nekk ca di jàng, xaraf buñ ci jàng rek mi ngi sotteeku ci sa yiw. Waaw, xaraf buñ fa jàng rek, moo xam ba ilaa yow mi diin, xaraf buñ fa jàng rek mi ngi sotteeku ci yiw. Kon lii mu def nii, nee na ko lu rëy la ci ñun lool. Waaw, lu rëy la ci ñun lool. Te incha Allah li mu bëgg dinañ ko defal. Ciment bii fii lañ koy def incha Allah, ndax lii nii dañoo bëgg lépp jóge fi. Dinañ ko def mbaaru alquran moo xam ne xale yi ci biir la ñuy nekk, ñu ciy jàng, tuyaaba ji di ko fekk ba keroog ilaa yawmi diin. Waaw, nee ko li muy def ci àdduna bi, ci réew mi yëpp, ñu ngi koy yëg te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, te ñu ngi koy ñaanal tamit. Yàlla xam na ni dañuy wéet di tàllal suñu loxo suñu borom di ko ñaanal. Waaw, lii muy def nii, Yàlla na yokk ba yëg ko. Waaw, lii muy def nii nga xam ne Yàlla dong nga tax mu koy def, Yàlla na ko Yàlla fay ba mu yëg ko. Kontaan nañ, daanaka suñu wax mënta bari, ndax suñu xol daal sedd na. Ne ko suñu xol sedd na, Yàlla na ko Yàlla fay. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne tamit moom yéen lay yónni tuyaaba ji, kenn du leen ci ëppale, kenn du leen ci ëppale, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu sutura ak xéewal. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Nawet bi ñu jublu, Yàlla na Yàlla defal ko nawet boo xam ne nawetu barke lay doon, nawet bu sedd guy. Lépp lu nit bëgg ba ji ko rek, Yàlla nga ca doyal sëkk. Yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura, def xéewal. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo soxna Jaaratullah ñoo bokk lépp, mu yebal leen fi ci ay teraanga yoo xam ni daf ko indi ci daara ji. Fa tabaarakallaahu, daanaka jërëjëf sax jaru ko, ndax ku def fa nga war a def, def ki nga defal, ku mot a defal, muy subhaanahu wa taala, moom ñemewul bor, dafa am pay. Soxna Jaara, Yàlla na Yàlla dimbali ko, Yàlla na Yàlla gën a yaatal wërsëgam. Loolu rek moo jara ñaan, ndax li muy def ci réew mi ci social bari na ci, rëy na lool. Yàlla dafa dogal Baye Cheikh Tidiane Seck moo amoon xew-xew, fekk ñu wëllërante bu yàgg, mu invité ñu fa, ñu dem tase fa ak Maam Jaara. Ñun ñu fa tase woon ak moom ñëpp, mu jël suñuy numéro, xamante ak ñoom, jàppante ak ñoom. Bi mu demee ba yëg ni damaa yor daara, mu ni ma daara ji dinaa ci dugal sama loxo. Ci la fi ñëwee, indi fi ay teraanga, boole kook soxna si, teraanga yi di dox ba ci conférence ba mu ñëwee bi def lépp. Lii nag ñu ngi ko ci sant, parce que daara ji daara la joo xam ne man liggéey naa ko ba mu toll fi, mais kenn mësuma cee dimbali, xanaa individuel rek, sama nitu bopp. Ñaari paquet seng yi moo ci jëkk a def, yaakaar naa ni Idrissa Gueye, oustaz Idrissa Gueye ak Alxaaji Ahmed Saloum Nasruddin ñoo ma ko jox, ma mbaar ko fi xale yi di fi jàngi. Waaye Yàlla moom, boo jógee jëm ci moom, ci xam na nga cey jëmee, incha Allah la nga bëgg lépp da nga koy am na nga ko bëggee. Waaw, li ñu fi def lépp ci suñu kàttan ak su ndimbalul Yàlla ci lañ ko defee, waaye kenn du état, du kenn koo xam ne dugal na ci loxoom. Waaye nag ñu ci sant Yàlla, ndax li ñu ci bëggoon lépp am nañ ko ci, mooy xale yi am fu ñu jàngee, di fi jàng alxuraan, di fi mokkal alxuraan. Loolu rek lañ ci sama terrain bi. Bi ñu ko joxee, mënoon nañ ko jaay, mënoon nañ ko def kër goo xam dañ koy luwee, waaye ki ñu ko luwee wóor nañu ni moo ëpp pay ak kooku mën a luwee. Moo tax ñu jël ko jox ko Yàlla, fexe ba ñu fiy jànge alxuraan. Bari na fa ay terrain yu fi nekk yoo xam ni seeni borom dañ ko liggéey, luyee ko nit ñi di fi dëkk, di leen fay par weer. Waaye ñun dañoo jàppoon tànn biñ ko jotee, xam ne placé na, ñun nañ ko def daara alxuraan. Yàlla dimbaliñ ci nag dimbal loo xam ne ndimbal lu rëy la, ba ñu def fi lii lépp. Ca incha Allah day gën a yokk bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a jàppale soxna si. Ay social yu bëree bëri dañ koy yëg. Ànd nañ dem Touba, ànd nañ dem feneen, ànd nañ feneen, la mu fay def lépp xam nañ ko. Waaye nag Yàlla moom buur bu baax la. Jumaa ji nga xam ne moom la tabax bi ci Tiwaawan, ci jàppalanteem ak Serigne Ahmed Saloum ak naar yi ba mu liggéey ko fa, loolu lépp coobare Yàlla la. Waaye nag ak njàmbaaram la, ak pas-pasam la, ak dogoom la. Nit nag léeg-léeg nga bokk ak moom lépp, waaye dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Maanaam askan wu ne dafa am lu ca Yàlla def, am kum cay tànn, am kum cay teg loxo. Loolu bu ko askan wa nangoo rek, gëm ko, ñoom ñëpp dañuy noppal, xam ne Yàlla rek mooy jëf. Waaw, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw. Yàlla mooy seet li ko neex rek mu def ko. Ànd ca nag ak jàppale ko ca, jaamu Yàlla la. Leneen lu dul loolu nag day indi yeneen yoo xam ne du ko jar. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di santaat Yàlla bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax a baax suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu tànnal lii ba suñu xel ne ci, Suñu lépp nekk ci. Yàlla na Yàlla seral seen yax, dugal leen ci àjjana gën a kawe, ci dëkkal leen fa. Ñu ngi wax ñëpp daal di daara ji daara la joo xam ne lépp lu fi nit def, sa bopp nga ko defal. Waaw, ca Yàlla la koy fay itam. Ñu ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla, di sant soxna si nga xam ne moom la ñu indi fii ci daara ji, mu nekk fi. Li ko war ci liggéey bi mu ngi ciy def li man. Yàlla na Yàlla gën ñoo jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa maxfiratu wa ridwanuhu. Nasrun min Allahi wa fath. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaafa wal ghina. Salli ala Muhammad.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه